Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ko sellal rek, incha allahu taala, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cee ñëw rek, ñu ñaan leen li nga leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu gi, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko addi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee it, ñaan nañ la ci barke jëmm ju tedd jooju, nga daal di abonné rek ngir mën di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko andil. Tey nag secret bi ñu leen di jox, mbokk yi, dafay jëm ci wàllu ubbeeku luy yombala nit wërsëg, ndax bëgg nañ rek incha allah semaine bi yépp luy ubbi nit rek ak lu koy jariñ lañ leen di jox. Secret bi nag, mbokk yi, boo ko defee, bunt bu tëju woon dina ubbeeku, lépp loo doon yóotu danga ci jot, lu la nit mas a dig dina la ko jox, te foo jublu Yàlla dina la fa jiitu, defal la la nga bëgg. Boo ko defee, xaalis dina la yomb, ay këyit dina la yomb. Boo ko defee it, Yàlla dina la may bayre, bayre boo xam ne dafay ànd ak kaaraange. Moo xam ci domaine boo mënti yëngatu, nga bëgg ci bayre, bëgg ci siiw, bëgg ñépp dégg la ci lu am solo nag, lu am njariñ, ndax siiw boo xamante ni bi moom amul benn njariñ, yaakaar naa loolu amul sens. Kii boo ko defee, incha allah, Yàlla dina la ubbi ci mbooloo, mbooloo danañ la wuy si, mbooloo mu am njariñ nag boo xam ne di nga leen mën a jariñoo, nga jariñ leen, ñu jariñoo la, incha allah. Lépp looy wuti di nga ko am, bunt boo fëgg dina ubbeeku, lépp looy toppatoo dina sotti, te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo ko defee, Yàlla dina la may lépp loo xamante ne bi sa càkkutéef la, maanaam ouverture totale la. Kon li ngay bind, mbokk yi, mooy fatihatul kitaab ngay bind sept fois, bind salaatul fatiha sept fois, bind astaghfirullah azama allazi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum 70 fois. Soo noppee nga bind ayatul kursiyu 170 fois, yaa kaafi 170 fois, yaa xaniyu 170 fois, yaa fattaahu 170 fois, yaa rasaahu 170 fois. Soo noppee, mbokk yi, looy bind? Yaa am la xala muxudu 1308, 1308 ngay bind yaa am la xala muxudu. Nga jël saafara soos yépp, nga def ci sungufu waswasoor, def ci sungufu timin timin, def ci sungufu waabu jaane, nga def ci sungufu ndimbali.
Incha Allahu taala nga sangoo ko 7 fan yu toppalante. Nga koy sangoo bésu altine lañ koy tàmbali, incha Allahu taala. Lii boo ko defee, booy sangoo ba noppi nga jël sa kurus def astaghfirullah azam allazi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum 70 fois. Soo noppee nga teg ci yaa kaafi, yaa xaniyu, yaa fattaaxu, yaa rasaaxu, bu ci nekk 170, wala boo ko mënul bu ci nekk 170 nga def ko, nga boole ko noonu ba mat 170 ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ubbeeku rek nga bëgg, bay rek nga bëgg, siiw rek nga bëgg, ñu di la tudd rek nga bëgg, yow ay contrat rek nga soxla, liggéey rek nga soxla, incha Allahu taala secret baa ngoog. Boo ko defee déposé ak foo mën a déposé, incha Allahu taala bu Yàlla nangoo daañu la jël, incha Allahu taala. Waaw, te nag foo nekk di ko def kenn du la fa jëlee. Ñi nekk ci buumu sëy sax dama ne di leen ko def, kenn du leen mën a jële ci seen sëy, incha Allah. Ñii tukki ñu di leen xeexit, bu ngeen ko defee kenn du mën ci yéen dara ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon lii lañ ñu woon nañ leen ko indil. Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp. Ku mën a def na def, ku mënta def na ut ku ko defal. Bu amul ñaar yooyu yëpp nag, jaaral ci WhatsApp bi, incha Allahu taala, ki ngay jot dina la wax nooy def ba am ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.